Je vous rappelle notre invité de ce matin, il s'agit de Babacar Abba Mbaye, membre fondateur de Kiraay. Il va revenir avec nous sur l'actualité politique. On va aussi parler d'économie et de développement, lui-même étant un juriste fiscaliste. Dans un instant, il sera avec nous. 8 heures bientôt 17 minutes. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal ci Evenprod Média, seen matinal. Ñu ñëw ci xibaar yi ak soxna Ndeye Khady Thiam Tall. Ndeye Khady, bokk na ci xibaar yi wàllu justice.
Ginnaaw bi ma la nuyoo, Chérif, bi ma la nuyoo waate nuyu ñi ñuy seetaan, bokk na ci wàllu justice comme ni nga ko waxee. Ni ki démb nag la ñu daal di jugé ci flagrant délit ñetti nit yoo xam ni dañu bokk ci PASTEF. Ñu daat leen ni nag daan ay peine kaso yoo xam ni dem na ci 2 weer jàpp 3 weer. Lañ leen di toppee nag bokk na ci joxar bi lu jëm ci wàllu nguur gi, rawatina ki nga xam ne moo di njiitu réew mi. Ba tax na nag daal di nañu leen rek kon daal di téye foofee ca kaso bi. Dañ ci ànd ak Mamadou Dia.
Gannaaw ba ñu leen yóbbee mandat de dépôt alxamis, ñu fanaani kaso, militant Pastef yi Mandoumbe Diop, ñu naan ka Làmmiñu Daaru, Magay Diaw, ñu koy woowee Oustaz Cepp, ak Moustapha Ndiaye mi ñuy woowee Ndiaye Touba, janoo nañu démb ak àttekat bi ci tribunal des flagrants délits de Dakar. Ñoom nag ñu leen di toppee xëtt wormaay njiitu réew mi ak kàddu yoo xam ne dafay xotti worma. Lii gannaaw ba leen division spéciale de cybersécurité tegee loxo. Bu ñu xoolee nag li nga xam ne moom la ñu jëf, ñoom ñett ñi dañu def vidéo boo xam ne dañu caa wax ne njiitu réew mi workat la, di ko ci ñaanal ay tawat, dem sax bay tudd bakkan wu rot. Ci kanamu àttekat bi nag, Mandoumbe Diop mi nga xam ne 36 at la am, moom nee na moo def vidéo yi. Maguette Diaw am 36 at ak Moustapha Ndiaye am 35 at. Ñoom it weddi wuñ ne ñu nga ci vidéo yi, waaye dañoo dàq liñ leen di toppee. Seeni avocat nag, ba ñu leen laajee, ñoom dañu ne tudduñu turu njiitu réew mi te joxoñuñ itam benn institution. Ci réquisitoire am nag, moom procureur Babacar Bey ne kàddu yi ñëpp xam nañ ci kan lañu ko jëmale. Moom procureur muy sàkku ci ñu daan Oustaz Cepp ak Ndiaye Touba 6 weeru kaso yoo xam ne ñett yi la ñuy tëdd ak amende 100 000. Bu dee Làmmiñu Daaru, ñu daan ko 6 weer yoo xam ne lépp lay tëdd, naka noonu 100 000 ci ay amende. Défense bi nag di ñi leen di layal ne li procureur bi jàpp ne ay élément mënul caractériser délit d'offense au chef de l'État wala kàddu yu xotti war may njiitu réew mi. Àttekat bi nag ci njombaxtal li daal di jël dogalam ne ñii li ñu leen di toppee ñoo ko def. Làmmiñu Daaru mu tëj ko 3 weeru kaso ak 100 000 yoo xam ne dana ko fay. Oustaz Cepp ak Njaay Touba mu tëj leen 2 weeru kaso, ñoom it ñuy fay 100 000 ni amende.
8h19, Ndeye Khady.
Ñu daal di nag wax ci weer wi ñu nekk di weeru août, muy août boo xam ne ñu bëri ci Sénégal jàpp nañu da ngay ut, da ngay jug uti ko, ndax na jàpp nañu weer bu gudd la, waaye itam weer bu metti la. La ca rax nag di ay événements religieux yoo xam ne jot nañ ko cee dund. Waaye tey ji ndax doon na loo xam te ni dëggantaan la wala loo xam ne ñu ñoo ko def ci suñuy xel rek, août dafa metti? Dañ ci ànd ak reportage yu Lalla Rasoul.
Juillet, nemmeeku nañ ne bokk na ci weer yi nga xamante ne moo gën a dëgër, wala bokk buñ ci tolloo, Sénégalais yu bëri dañuy nemmeeku ne li jëm ci wàllu koom bi dafay wàññeeku, wa ilaa bu fekkente ni ñu ngi ciy dépenser, dépense yooyu pour mu dellu si waat dina jafe lool.
Du août bi kese de, mais ñun événement yi dafa bokk si lu ñu sonnal quoi. Xam nga Galsen moom y a beaucoup de événements. Waaw, y a beaucoup de événements, ay gàmmu, Magal, Tabaski, Tamxarit, ñoom lépp dañuy feetu.
Dañuy feetu.
Waaw, lépp dañuy feetu.
Weeru ut nekk na weer boo xamante ne ñu bëri jàpp nañ ne lu jëm ci wàllu koom-koom bokk na ci feet yi ñuy préparé ak li nga xamante ne moom mooy dépense yi ñu ciy def, rawatina ci biir famille yi, borom kër yi dañu koy yëg bu baax a baax.
Mois de août, c'est-à-dire boo bëggee, boo déggee mag ñi daan wax bu njëkk, ñu naan mois de août day dëgër, xam nga, ak yenn saa yi wolof wax wolof ñu naan mag tuuti gone dara. Léegi loolu dañ ci daan, loolu ay wax la ñu ci daan, luñ ci daan naxee xale yi bu njëkkoon rek, mais loolu amul. Mois de août ak mois yëpp a yem, c'est-à-dire dañ koy jàpp, ñun ñoo ko jàpp ci suñu bopp, mu nekk loo xam dañ koy jàpp ci suñu xel rek, di ko xalaat, di ko kii, mais nekk loo xam lu réel la. Waaw, bu fekkee Yàlla da laa dénk nga am sa yëfi bopp, soit ngay liggéey ci service ak lu mën doon, heure bu weer dee fekkee da ngay liggéey service, bu dee saa weer dee da ngay fayeeku. Bu fekkee da ngay ut sa yëfi bopp, comme par exemple ngay liggéey sa bopp tamit, amul loolu. Man jàpp naa ni bu fekkee da ngay journalier, comme da ngay journalier, heure boo xëyee boo wàccee ñu fay la sa journée. Bu fekkee tamit da ngay taaba taaba di ambila, boo Heure boo xëyee daal, Yàlla suñu borom dina la wërsëgale loo xam ne ni di nga ci mën a jot.
Ñenn ñi nag jàpp ne loolu ci xalaat yi rek la yem ak gëm-gëm gi, ndaxte jàpp nañ ne lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu dëgëraayu dëkk bi yemul ci weeru ut kese. Mën nañ jàpp ne presque yeneen weer yëpp li nga xamante ne moo jëm ci wàllu koom bi, nit ñi dañu koy yëg bu baax, ndaxte fi jamono toll moom moo waral li ni mel.
Lu bëri bëri lu muy tombé day fekkee affaire bi xaw a compliqué quoi. Temps boobu da du dox 100% comme ni ñu ko bëggee. Et puis tamit day dajale ak kii fête yi ak yooyu noonu. Dangay jógee ci Tabaski gi ñëw ci màggal, jógee màggal dem gàmmu, côté yooyu day daje quoi. Quand fête boobu boo xamante ne chaque fête foog nga préparé wu, te soo ko préparé balaa ngay dajale dara encore beneen fête ñëwaat.
Ngir jeexal, ñenn ñi jàpp nañu ne weeru ut wala bokk budul ut, li nga xamante ni daal moom la sénégalais yu bëri di dox ci saa su nekk bokk na ci xool chaque weer bu dee naka la ñuy ñoŋalee seen dund bu baax a baax, waaye aussi naka lañ ciy amee payoor bu ama am solo.
Minute ci Evenprod Média, soxna Ndeye Khady.
Ñu daal di nag des ci suñuy reportage société ak lu jëm ci wàllu xarito. Lan la baat boobu wundu? Ndax mi ngi am ci réew bi ba léegi? Waaye itam ndax itam jox nañ ko gëddëm? Dañ ciy ànd ak reportage yu Fatou Bintou Ndour.
Fii ci ñaari tali ci rond-point xayma bi, kii di Ndeye Ndiaye toog fii ci supérette bi. Moom nag mu ngi dund xaritoo bu baax, rawatina sax ay at.
Xaritoo moom lépp a ngi ci, ndax ki nga xamante ne bi yéen yéenay ànd, war ngeen a suturante, ndax comme que yéen yéenay weccee ay xalaat, seen xalaat yooyu war ngeen a fexe ba tout du tas ci doomu aadama yi. Ah, pour man boo xarit am na, ndax man sama xarit bi ma nekkal 15 ans ñoo ngi nekk.
Mu bokk ci valeur yi nga xamante ne dafa raar ci société bi, waaye gisatuñ ko. Xaritoo nag am na ñu koy dund sincèrement.
Di ngeen waxtaan ci naqar, di ngeen waxtaan ci bànneex, di ngeen waxtaan ci lépp, mais da ngeen di fexe tout li ngeen di waxtaan nekk benn.
Xarit tey jii mën nga seq ak moom loo xamante tey jii doo ko seq ak koo bokk ndey ak baay. Bu amee ki nga bokk ndey ak baay nga koy wax, mais doo ko wax ki nga bokk ak ndey ak baay. Bare parce que lu ci bari intérêt ko laal.
Nit ñu jànkonteel ci mbedd mi, ñoom ñu jàpp ne xaritoo jamono ji dafa war a nekk lu dëggu, waaye ci ay intérêt rek lañ ko lal. Pourtant xaritoo dëgg dafa war a nekk lu précieuse, teg ci sincère.
Loolu moo lëmbe réew mi fi ñu toll nii actuellement. Li ñuy dund ci politique sax tax na daanaka léegi gën na indil problème bi nga xamante ni moom lañ doon ŋawti ŋawtee di ko wax ni xaritoo amatul. Ñaam ñaar ñiy ànd, kenn ku ci nekk am na luy sa intérêt ci sa morom, boo ko bàyyee amaana mën na laa jafe nga téye ko ngir loolu. Keneen ki tamit am na beneen intérêt bu muy dund ci yow, moo xam mu wax la ko, mën na nekk alal, mën na nekk comme ay conseillers yoo koy jox, mën na nekk ay intérêt tamit àdduna, matériel wala dara, wala sax mu lay mbubboo sax ci wàllu daraja, ndax nit mën nga ànd ak moom mu ëpp la daraja, ngay mbubboo darajaam, tax maanaam nga xaritoog moom ngir daraja jooju.
Tey jii mën naa di ànd ak yow guddeeg bëccëg ne sama xarit nga, fekk au fond de toi li may wax man newul sama biir xol. Mais mën nga am doomu ndey nag, ndax doomu ndey dina gën xarit.
Bés bu jot ngay gis ñuy wone ay valeurs yu baax yoo xamante ne nii dañ ko war a am ci bile société, rawatina kalante xaritoo.